Ayca bisimilah, salaamaaleykum àdduna, salaamaaleykum mbokku internetu Tacko TV. Maa ngi bëggee ñi safoo Tacko TV di ko seetaan chaque jour. Daanaka nag boo xoolee ci wàllu aar, fu ne laay dugg. Barki fan yee maa ngi woon ci wàllu reggae, demoon naa seeti benn nit. Barki Dembo Ndiaye ma dem seeti benn woykat. Tey damaa bëgg ñu ñëw xuus ci fecc mi. Ma seet si nag benn ndaanaan boo xamante ni daanaka fii la nekkoon Sénégal ba mu yàgg, mu def fi li mu fi war a def lépp, mu ne xaaral ma dem bitim réew, jommal tubaab yi, jaaxal leen. Fépp foo xalaat ci bitim réew rek dem na fa, teg na fa tànkam, dóor waaram ba nu xam ni kii Ndakaaru Sénégal la dëkk, jaar na fu ne. Après dinaa waxtaan ak moom tuuti rek ci wàllu fecc ak ni fecc demee léegi. Bu fecc mi, ñii dañuy jël paawu jémbe yi di ko dugal ci paawu sabar yi, ñii di jël paawu sabar yi di ko dugal ci paawu jémbe yi. Am na fecc façon yu bari na, façon fecc yi bari na. Daanaka nag suñ ci waxtaanee ak moom dinañu ci mën a dimbali tuuti, dimbali ci ñi nga xam ne tamit xamuñu fecc. Am danse nan lan lay wax, danse lan lay def, danse fu mu la mën a yóbbu, danse lan la mën a may. Donc su ma ci waxtaanee ak maestro bi, kii mooy Ibou Sarr, kii mooy Ibou Sarr, mooy borom Yëmbal, mooy borom Marseille. Def na lu bëri nag Yëmbal, jëm Tubaab Jalaaw, waaw, tas ko ba mu mokk. Internet bi seetaan leen ma ak sama grand, sama mag. Grand, ñu ngi lay nuyu.
Waa Baye Ablaye, maa ngi lay ziar, di la bëggee, di ziar waa télévision bi Tacko TV.
Tacko TV.
Di leen bëggee bu baax a baax.
Dëgg la. Ayca, est-ce que xam mën na noo xam kan mooy Ibou Sarr? Xam nga am na ñoo xam ne mën nañ laa xam, mais am na ñoo xam ne mënuñu laa xam. Comme ñi nga xamante ni xamuñu la, day jekk nga wax yow yaay kan, foo cosaanoo, foo dëkk ak foo xaw a jaar. Foofu moom dañ fay ñëw après, mais dañ lay laaj rek daanaka nu tur bi ak nga wax ko internet bi ñu xam kan mooy Ibou.
Waaw Ablaye, damay bëgg si loolu parce que du ñoo ne souvent sax wax sa bopp dafa xaw a jafe.
Dafa xaw a jafe.
Waaw, nit ñi waxal la seen bopp moom mooy dàq sax souvent.
Li olof naan saabu du fóot boppam.
Mi ngook looloo am nag fii nag dafa tombé ni omo fi ne sax. Waaye léegi daal li ma lay mën a wax mooy man mii moom maay koo xamante ne nag Yëmbal laa nekk, Yëmbal laa, Pikine laa juddoo, màggee nag Yëmbal.
Dëgg la.
Mais Yëmbal gi ma juddoo nag, presque màggee nag fi laa defee lu bëri. Ba jàllale ko Tubaab Jalaaw. Ba tey ji mu nekk au niveau international aussi.
Dëgg la.
De démarrer daal si waxtaan wi, loolu laa lay mën a wax si man.
Si yow.
Mais la ca biir a biir nag après dinañ ko xam.
Incha Allah.
Incha Allah.
Waaw, bu nu jógee foofu, dégg ngeen ko, Pikine la juddoo.
Waaw.
Banlieue, yaroo Yëmbal banlieue.
Waaw.
Dem Tubaab Jalaaw, yëg fa. Ban jour, ban année nga commencé def danse? Ban année nga commencé def
Waaw, bi ma commencé nag yàgg na, parce que dama ne dafa am nu ñu débuté doo muy Festival mondial des jeunes créateurs. Kooku ñoo ngi ko créé woon depuis des années 86 je crois.
80.
Six. Boobu booy yu bëri juddooguñu fi.
Dëgg la.
Ñun ñoo ko defandoo, ñu ne ñoom Kouthia, ñoom Kumba Gawlo Seck, Iba bu Ndaw Samb, boobu ñoo ngi woy Soweto boobu Nelson Mandela bi. Si lañ commencé woon affaire yooyu. Moo amoon ay émissions yi amoon yu tuddoon ay kàddu xale, jataayu xale yeeg affaire yi demee noonu, daan jaar si rajo RTS.
Dëgg la.
Ñu ko daan jàllale par 2 heures ay mercredi, fekk kenn du jàng.
Dëgg la.
Si loo moment yooyu nag la ñu commencé woon.
Di def
affaire art beeg yooyu, waaw. Maanaam danse beeg théâtre rek lépp, parce que association yi la ñu daan def. Di nga ne association sportive et culturelle.
Dëgg la.
Si lañ daan jaaree nag di présenter chaque année bu ñu daan def, comme léegi li ma gis si nawetaan, loolu amul woon.
Dëgg la.
Nawetaan 3 mois rek la woon. 3 mois vacances yi si la lépp daan yem. Mu am benn thème bu ñuy joxe, ñu théâtre ko, def si danse, waaw, def si ay chant, noonu la daan demee.
Def ci danse.
Waaw kay. Noonu la daan def ci théâtre.
def ci danse, def ci woy, Def ci théâtre, def ci lépp.
Waaw kay, Ñett yooyu la daan.
Loolu lépp ci art la.
Ci art la.
Acca, bi ngi noonu. Léegi groupe boobu noonu, nu mu tuddoon, association boobu noonu?
Waaw, association boobu amoon na Fonk Jëf, amoon na, après lañ fa jógee dem ci Bokk Xalaat, après waa Jàmbaar ñëw, ainsi de suite, ainsi de suite, noonu la demee woon, waaw.
Nga créé fii benn groupe.
Waaw.
Fii nii sa propre groupe ngay répété Yëmbal.
Waaw, répété naa fekk ay yenn gars yu bëri jooboon si benn groupe bu ñu tuddee woon Biddéew bi.
Biddéew bi.
Après Biddéew boobu jeex, man ma créé beneen groupe tuddee ko Ndigal.
Ndigal Fall.
Xam nga, waaw, groupe boobu nag ñu si tourné nañ ci lu bëri nag. Vraiment Tourné nañ ci lu bëri.
Ah, tourné ngeen.
Après si laa fa jógee aussi dem si Assane Thiam. Di répété ak ñoom.
Assane Thiam. Dëgg la.
Waaw, bokk si ay clip yu bëri aussi yu ñu tourné fii Sénégal, waaw.
Waaw, ñu nga loolu nga def fii Dakar. Fii nga xam ne mooy banlieue bi Dakar.
Waaw.
Loolu nga fi def. Ban année nga dugg Tubaab Jalaaw? Parce que Tubaab Jalaaw moom daanaka fa la lépp xewee.
Waaw, Tubaab Jalaaw nag moom mooy nday mbili gi.
Mooy mooy ndey ji seex ji.
Kooku moom Mooy daj dëpp gi.
Jeex na.
Foofu moom 98 laa fa dugg.
Est-ce que
98 laa ñëw foofu, mooy def formation ak Germaine Acogny.
Dama ne ñun ñooy premier pionniers yi nga xamante ñun ñoo fa def formation boobu de danse afro contemporain ak moderne. Après ñu boole woon ñu ak ay prof yu bëri nag yu jóge woon Amérique, Allemagne, fu nekk, Israël. Ñu job ak ñoom. Def formation 3 mois. Si lañ jógee nag, après hôtel bi jël ma foofu, may liggéey ak ñoom. Xam nga, waa di joxe ay cours de danse foofu, waaw.
Comme ni ñu ko mën a waxee, tey da ngay nekk ci benn école boo xamante ne nii da ngay ñëw dugg ci école bi, ñu indil la yeneen professeur yu bokkut ak sa fecc yow, sa culture, sa culture yow sénégalais bi. Ñu gis ni loolu boo yu si bëri duñ koy def. Boo yoo xamante ni dañuy ñëw rek nekk ci programme yi nii di fecc. Te duñu dem xooli fecc mi fi mu ne.
Dëgg la.
Te fecc dafa bëri ay façon. Bu yow, ñaata kooru fecc nga denc fi mu toll nii, ñaata?
Waaw, dama ne jàng moom dafa baax, parce que nit ki looy jàng lu nekk rek da ngay ñaan Yàlla évolution. Tey ñaan Yàlla muy gën a saxan, nga gën see gëstu lu bëri.
Dëgg la.
Parce que loo gëstu lu nekk rek, souvent doo mën a doon sëriñam aussi.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la.
Mais ñun def nañu moderne, def nañu moderne jazz, def contemporain, traditionnel, xam nga, ak mandeng bi.
Mandeng.
Waaw, yooyu yëpp la ñu boole nag. Yooyu yëpp boo ko dee boole, tey jii contemporain bi dafay ñëw rek coppet si bi, jël si bële, xam nga, affaire yi àndandoo.
Mooy coppet bi, ndong ci bii, bii ni ko rajax.
Teel.
Ayca, mi ngi noonu, gis ngeen ko, kii mooy Ibou Sarr, gars yi gën koo xam ci Baye. Mu nekk nag international, mu nekk Marseille. Daanaka nag bu nu xoolee lii, dama ni ko xaaral mu profité balaa muy dellu dëkk ba, mu yombal ma ko. Gars yi, bu ngeen dégloo, yéen fecckat yi, bu ngeen dégloo, yéen ñi nga xam ne yéen a commencé dugg ci fecc ak ñi ci xaw a xuus tuuti, bu ngeen dégloo di ngeen dégg lan la fecc di wax.
Waa, du ñoo ne souvent li tama di jooy wax la. Waaye la nit ka di fecc tamit wax la war a doon.
Wax La est-ce que.
Ndax léeg-léeg damay gis gars yi di tëb tama di tëgg, gars yi ñooy cool jaar fële, ñii di fay fay ku nekk, mais souvent la muy wax sax nit ñi duñ ko, la muy tëgg sax damay gis tànkee du ko wax. Waaw, ndax lu leen neex rek lañ ciy def. Ba si bàq yi may wax. Parce que bu njëkkaan da ngay teg bàq wax ko, gars yi tëgg ko, ñu fecc ko.
Dëgg la.
Mais léegi man dinañ tëgg bàq ba mu jeex, du ma xam lu bàq ba wax.
Ba pare.
Te booy ba koy fecc tamit, bu paree doo soo ko laajee sax moom du ko xam.
Du xam bàkk bi.
Waaw, du ko xam.
Ndeysaan, loolu lu ko waral? Ñoom jànguñu wala dañuy ñëw rek dégg teel ne dama
Boy ak ñàkk gëstu. Parce que loo gëstuwul mënoo koo xam. Mooy li ma la wax rek laay. Man ba may ñëw di dugg ci fecc contemporain yeeg wala may dugg ci mbalax meeg yooyu yëpp, damaa dem si ñoom Assane Thiam. Muy ànd ak ñoom Yamar, ñoom Ngañ. Ma fekk fa ñu mënoon fecc, Bas Ndiaye. Mamadou Safiatou. Zig Diagne.
Zig Diagne.
Xam nga, ñooñu laa fekkoon.
Ñooñu ay maestro lan de.
Waaw. Ma ñëw nag, ñooñu tegaat ma si temps. Ay sëñ Mbacke. Gars yoo xamante ne arène Doudou Baka Sarr, dama daan jóge fii daw ba arène Doudou Baka Sarr suba gi.
Allah.
Ñu répété 10 heures ba midi. Nga jógewaat fa ñibbisiwaat Yëmbal.
Lépp doo paas.
Fooy paas boobu amoo dara.
Waaw, léegi xam nga tey da ngay gis xale yoo xamante ne nii nit ñi dañuy créer ay stage de danse, indi ay professeur. Daanaka man sax am na yu ma ci doon jot a organiser. Mais damay gis dañ koy néewal, ñoom danoo néewal loolu noonu.
Loolu nag mooy base bi. Gis nga fi artiste yu ndaw yi fi nekk nii. Dañoo war di toppiwaat ñi si ginnaaw gaa yi.
Dëgg la.
Jàngiwaat.
Dëgg la.
Tey gëstu. Mais bul tëb rek na artiste nga rek, départ nga. Wala nga voyage benn yoon rek, pour yow c'est fini.
Dëgg la.
Lépp leer na.
Dëgg la.
Foofu nga war a gën a jàngee.
Parce que su ma juumul, dañ léeg-léeg nga gis professeur boo xam ne day indi affaire am. Ah, yow nga war koo jox sa affaire, su fekkee jàngoo ko, lu mu lay jural?
Loolu mooy problème bi, boo taxaw si kanamu élève yi da ngay réer.
Da ngay réer.
Parce que tey jii dañu naan la démarrer pour nga décortiquer sax problème la.
Problème la.
Te li professeur yi sutante mooy décortiquer.
Décortiquer, maanaam Pédagogie.
Décortiquer. Pédagogie bi, loolu la professeur yi rawante. Xam nga, parce que tey ji ki xamul dara nga bëgg a def ci boppam dara, foog nga am noo jaaree ak moom. Mais boo bëggee ñëw mu rythme bi démarrer rek nga ne bëreet.
Nga ni bëreet.
Élèves yi du ñuy tiit, du ñuy tiit. Tubaab bi du ñu naan, bu dee tubaab bi da ngay dégg ñu non, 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 fais doucement, doucement.
Doucement.
Xam nga, ndànk ndànk. Pour ñu mën a comprendre.
Décortiquer ko pièce par pièce.
Pièce par pièce.
Tànk bi bu jógee.
Waaye yow.
Ñu ne fecc 5 temps la. Ñii ne 6, ñii ne ñett, ñii ne ñeent. En tant que fecckat bu mag, nekk international. Boo nu doon wax fecc ñaata temps la, ñaata lay doon?
Waaw, parce que man moom si li ma lay mën a indi si wàllu sabar gi. Sabar moom am na temps yoo xamante ne lu si bëri ëpp kii lay doon, cinq lay doon.
Cinq.
Trois nga koy teg, xam nga. Wëlbati ko tegaat cinq, noonu noonu la fay demee. Mais léegi nag soo ko bëggee jàngal tey tubaab bi, na ko 5 temps rek si ngay yem. Te tubaab bi moom maamam nekkul 5 temps, 4 temps la.
Ci ngay yem. 4 temps la.
Ak ay ñoom huit.
Foofu foog yow yaay mën a doon ci sa xam-xamu bopp noo ko mën a changer ba mën koo tegaat ci temps. Te teewul doo génn traditionnel bi.
Maanaam yow li nga war a jàngal tubaab bi, da nga ko war a jàng fii ba pare ba noppi.
Ba mu mat. Soo ko jàngal ba mu mat, boo demee foofu soo ko koy jàngal du ko xam.
Léegi booy fecckat yi dañoo bëgg xaalis.
Bëri na.
Léegi da ngay gis sax ku dem fii ñu naan la non, fu nu war a def dara. Pour man artiste day investir si boppam. Gis ay affaires yoo xamante ni dafa war a dem defi ko. Investir si boppam, dem jël xaalisam dem participer pour jàng loolu pour ëllëg.
Mais dëgg la, dëgg la laay. Gis nga, jàng du wees.
Dëgg la.
Gis nga, bul xeeb parce que laay mi sénégalais la.
Dëgg la.
Moom mooy joxe cours bi, dama war a fay 3000 francs pour ñëw jàng. Non, du ma ko def. Xaj na laay mi la muy def dàquma ko.
Dëgg la.
Non, non, am na lu mu mënta mënoo ko.
Mënoo ko.
Yow am na loo mën te keneen mënu ko.
Billaay.
Noonu la affaire bi demee.
Ñu def échange.
Waaw kay, échange la.
Dëgg la.
Échange la. Parce que Bu ñuy wax improvisation, looloo ko indi.
Dëgg la. Dëgg la.
Ñu naan la defal loo xalaat, nga ñëw def, kee jël, keneen jël, keneen jël. Noonu rek la affaire bi demee.
Léegi yow lan ngay wax xale yi ñi nga xamante ni ñu ngi dugg ci fecc, am nañu ci dugg xuus ci, am na ñoo xam ne nag bëgg nañ ko, am nañ fu ñu ci teg seen bët. Mais nag ñi nga xamante ne nii danoo ñu ci ëpp dañuy bàyyi fecc mi dem jëli bongo parce que danoo bëgg xaalis ba pare ñu ne man artiste laa, mais dañuy bëgg koppar ba nga xamante ne nii li ñu war a dem jàngi duñ ko jàngi. En tant que maestro, en tant que mag, en tant que jiitu booy yi ci affaire yi ne ñu nekk say doom, loolu leen di wax, ban message nga leen di sànni pour que
Waaw, man daal li ma leen di sànni mooy nit ki boo mokkalee ba mën, xaalis da lay fekk si.
Dëgg la.
Ndax damay wax du ñu daan tàllal suñuy loxo école, ñu ñuy dóor, di ñu tàpp suñuy loxo. Léegi nag du ñuy tàllal, ñu siy teg xaalis.
Ñu siy teg xaalis, tàllal main.
ñuy dugal suñuy Poche, waaw kay.
Ñu dóor.
Waaw. Maintenant tend la main, poser d'argent.
Léegi boo defee Ba billaay mu def ci poche bi.
Dollar.
Dollar nga Nga ñëw sa dëkk.
CFA nga def sa poche dem. Waaw.
Ñu jógee daanaka li nga wax ci Sénégal, mbokk internet bi, loolu leer na li mu wax ci Sénégal, dégg ngeen ko yéen fecckat yi. Nag xaar leen ma nag, yéen fecckat yi, xaar leen ma de. Man ak Maodo ñooy ànd fu fecckat nekk, fu tëggkatu sabar nekk, fu woykat nekk. Ñoom ñëpp dinaa leen wëri. Tey moom damaa dal ci yow, mais ñu nekkoon Sénégal nag, léegi damay jógee Sénégal ñu dugg vol. Def 6 heures ci kaw. Ñu wàcc nag biir bitim réew, maanaam France.
Ah waaw.
Waaw, foofu daanaka mu nekk beneen monde ci yow.
Waaw waaw.
Beneen monde, sa première dugg bitim réew, fecc moo la fa dugal wala da ngaa dem voyage yi woon pour tourner wala da ngaa duggoon pour dem rek basé wu?
Waaw, sama premier voyage nag 98 la. Kooku tournée lañ demoon rek. Man la woon Jibi Diallo ak Vieux Mané. Ñu ngi nekkoon Bakalama.
Bakalama.
Ñun ñett ñoo àndoon, ñu invité woon ñu foofu benn festival mag bu amoon seen Saint à côté Toulouse yooyu.
Côté de Toulouse.
Waaw, ñu def fa 3 semaines, après dellu si waat. Boobu moo doon suñu premier voyage moom vraiment.
Daa am compagnie bu leen yóbbu woon wala?
Waaw, benn association la bu mag bu nekk foofu tudd Africa Dance, ay tubaab yor ko nag. Ñoom tubaab yooyu nag Balla Kayte indi woon leen fi.
Balla Gaye.
Waaw, man ma joxe leen stage. Stage bi jeex, mu tombé woon nag ñuy def stage ci Germaine. Si lañ tubaab yi gisee contacté ñu, man ak Vieux Mané ak Jibi Diallo.
Dëgg la.
Si la ñu àndee tournée.
Dëgg la.
Waaw.
Bi ngeen demee, ngeen dem voyage ji. Dóor 3 semaines yi mu dëgër.
Mu dëgër neex.
Mais bi ngeen ñëwee, salaire bi, nu ngeen ko kii? Parce que tamit am na salaire yoo xam ne boo ko njëkkee
Non, loolu moom neexoon na vraiment. Parce que moom fay gi moom bul sax sonn. Parce que man moom su ma daan voyage sax damay yóbbaale ay objet d'art lépp jaay.
Di jaay.
Waaw. Su ko technique la boobu, salaire à côté la.
Def technique.
Qui vient de Dieu. Waaw, kooku da nga koy créer.
Dëgg la.
Après nag boo paree ñu fay la.
Dëgg la.
Lañ ma daan fay nag dama ko daan jël sax di ko laxas si sama biir billet avion, mu wóor ma ni kii du ma réer parce que billet bee may delloowaat. Noonu laa daan def.
Dëgg la.
Su may ñëw xaalis dëgg moom temps yooyu te franc français bi La, waaw.
français la. Ndeysaan, 98 loolu dafa yàgg. Loolu Daanaka day Boobu waaw, daanaka nan noppi rek.
98 dafa yàgg. Billaay ñu bëri juddu.
Mais man tuuti rek damay wax sama mbokku artistes yi ñi nga xamante ne nii ñu ngi dund art, man damay dund art. Grand bi sax mën na cee xam dara. Ndax ñu ngi tese ci ay ruq.
Dëgg la.
Di mbëkkante, mais nag li may wax booy rek, nan dem defi formation.
Dëgg la. Formation.
Lu mel ni école de sable, lu mel ni suba bare am na ay ndaanaan yu fay ñëw, ngeen dem defi formation yi. Da ciy baax pour suba. Am na ñoo xam ne bientôt dañuy bàyyi.
Dëgg la, dëgg la.
Dem nekk ci leneen.
Dëgg la.
Mais bu fekkee da ngeen a jël xaalis bi jiital ko, après suba du ngeen mën a téye li ngeen war a téye.
Duñ ko téye.
Maanaam li ngeen war a jël bu suba tey, bu ngeen ko jëlee tey du dem.
Du dem.
Mais nag am nan tey koo xamante ne nii mën nañu dimbali tuuti ci wàllu li nga xamante ne nii mooy wàllu danse bitim réew. Yow yéen ak tubaab yi. Comme tey jii nii bu tubaab ñëwee contact yi, bu nu bëggee fecc, nan la ñuy jaar ba ñëw ci yéen?
Waaw, foofu nag duñ ko clôturer ko moom. Foofu moom lu ñu organiser la aussi.
Dañ ko organiser.
En Europe moom am na ay école de danse.
Am ay maison de quartier. Maison de quartier yoo xamante ni moom la ñuy organiser affaire yi demee noonu. Léegi nag gars yi dañuy contacter maison de quartier yi, maison de quartier yi def seen publicité.
Dëgg la.
Léegi nag noonu la gars yi di jëlee ay cours, engagé wu daal di ñëw comme Septembre bi la ñuy ubbi.
Daal di ñëw. Ubbi nañ.
Incha Allah, septembre bi nii la ñuy ubbi.
Septembre La ñuy ubbi.
Waaw, ba juin, fin juin ñu tëj.
Ñu tëj.
Def 2 mois vacances, reprendre à septembre.
Incha Allah. Dégg ngeen ko, yéen ñi nekk bitim réew, maa ngi leen di nuyu de passage, yéen ñi nga xam ne yéen nekk Allemagne, sama gars yi ñi nekk France aussi, sama mbokku nasaraan yeeg yooyu, ah, maa ngi bëggee ñëpp, di bëggee grand bi. Grand bi moom daanaka xam naa dinaa mës a ànd ak moom Marseille rek topp ko.
Bu baax.
Muy kii rek mu koy filmer.
Bu baax.
Léeg-léeg ma génn fecc lu neex kii. Mais nag man jaar naa si Germaine. Def naa fa ñaari 15 jours.
Dégg naa ko.
Def naa fi formation, def naa tamit dëxëñu tuuti. Am naa lu ma ñam. Te li ma ñam moom, bi ma ko ñamee neex na, bàyyiwuma ko.
Dëgg la.
Mais nag booy dem leen ngeen doon ci lu mën a doon. Muy tëgg, fecc, danse contemporaire.
Jàngi. Jàngi.
Même bu fekkee sax may doomi diw ak diw, wóorut.
Wóorut.
Da ngay fexe doon diw. Projet yi lan la? Gis naa la nag ngay tëgg ay tournoi, match, daa mel ni da nga doon football.
Waaw, football naa nag, football naa championnat, football naa nawetaan. Xam nga léegi nag ay vétéran lañu. Léegi maa ngi organiser ay tournoi fi mu nekk. Tey jii dafa am tournoi bu mag sax bu ñuy football fii, final. Ma tuddee woon ko ñëpp ñoo xamante ni ñooy mag ñi ñu jiitu woon fii, suñuy entraîneur ñi décédé ñëpp, xam nga.
Waaw waaw.
Tuddee leen ko nag tey jii ñu koy football Terrain boo xalaat muy Jàmbaar ak Neexle.
Tey la final bi. Jàmbaar ak Neex la. Foofu moom dina neex.
Bu baax.
Fu neex la nekk dina neex.
Dina neex.
Projet yi lan la? Yaa ngi yaa ngi continuer parce que am na lu fi xewoon.
Waaw, projet yi, C'est vrai.
Lu mel ni Covid, ñëpp taxaw. Nasaraan si taxaw, sénégalais yi taxaw, affaire yi ne tekk mel ni géej gu amul vague.
Dëgg la, dëgg la.
Metti trop ci gars yi. Léegi nag daanaka yàlla na Yàlla xeeb dolli.
Amiin, amiin.
Ñu Yàlla bu fi dara xewati.
Amiin.
Ci lu jëm ci wàllu feebar ak yooyu.
Amiin waay.
Projet yi yaa ngi waaj a indiwaat ay groupe, di waaj a defal tamit, da ngay tëgg ay festival yu mag Sénégal fii.
Waaw.
Waaw, loolu moom leer na.
Léegi Waaw, loolu moom ñoo ngi koy waajal parce que mois d' avril bi di ñëw, incha Allah, si kàttanu Yàlla, bëgg nañu reprendre affaire yi ndax Covid bi, alhamdulilah, ñoo ngi ñaan Yàlla mu arrêté ba faw.
Mu gën a sedd.
Waaw, mu jeex tàkk.
Dëgg
Fi mu nekk ñoo ngi koy waajal pour mois d' avril bi. Bu tombé wul ak koor gi. Mais partie bi muy tombé si vacances yi, dañuy xool stage yi ñu si doon def, ñu delloo si waat ko.
Dëgg la.
Ak festival yi nga xamante ne moom lañ doon def Tubaab Jalaaw quoi.
Festival.
Incha Allah.
Festival de Maodo, kii mooy tëgg festival 3 jours, festival boo xam ne ceeb yi bul comprendre, indi artistes yëpp, artistes théâtral yi dañuy ñëw, danseurs yi dañuy ñëw.
Non, boobaa Maodo nga fa.
Maodo day Maodo on ko Maodo day ñëw ak a bëgg ceeb. Maodo Ndiaye njóobee ni nee na da ngaa bëgg ceeb. Mais ñu nekk ñu nekkoon nag fii ci Yëmbal, dalaloon Ibou Sarr, nekk sunu mag ci wàllu art, nekk sunu mag ci wàllu famille. Mu nekk mu xamanteeg sumay sama mag. Ñoom ñaar ñu seq lu rafet.
Pape Samb.
Pape Samb mu ngi moom it mi ngi Marseille. Moom it moom mi ngi Marseille. Daanaka ñu nekk ñu dund lu rafet. Am na benn année boo xamante ni dama koy nettali. Loolu du ma ko fàtte. Saa bu ma ñëwee salle di répété, sama mag bi dàq ba mu ne moom mii ne sama mag bi: "Bàyyil booy bi."
Moo la dàq fecc sax, dama la ko ne.
Naan ko moo la dàq fecc. Mais xëy na moom am na lu mu gisoon. Xam nga mag day toog ci kaw di gis, xale toog ci suuf. Mag day toog ci suuf di gis, xale toog ci kaw du gis dara. Xëy na lii la gisoon. Donc nag man art bi mu ci duggee wane ma ci ñàkk fayda. Waaw, mi ngi noonu nag. Booy jaay Dakar sax, Maodo, da ngay am fulla.
Bilaay.
Say verre baax na, Maodo, say verre rafet na. Ndekee go, est-ce que mën ngaa tàggoo, gërëm ak waa kër geeg ñooñu?
Waaw.
Waa Yëmbal.
Waalaay, man avant tout dama leen di gërëm. Di gërëm Tacko TV.
Tacko TV.
Gërëm Maodo mi nga àndal, di la gërëm, di gërëm waa koñ bi, ndax bu feccum liir neexee, mag ñaa jàpp sa mbagg ya. Waaw.
Dëgg la.
Te koñ bi aussi yàgg nañ jàpp si li may def. Xam nga, waaw, muy si côté humanitaire, muy si côté yëpp, ñu ngi siy jàpp. Association yi fi nekk, di gërëm waa Tubaab Jalaaw. Ko ma dëkk, xam nga, di leen bëggee ñoom ñëpp. Waaw, suñu dëkk. Waaw, di bëggee waa Yëmbal. Waa Suba Baade, ñoom ñëpp maa ngi leen di bëggee. Xam nga, Pikine nga ma juddoo, màggee fa tamit. Gars yi di ma suivre si yu bëri.
Dëgg la.
Di ma suivre si yeeg lu nekk, maa ngi leen di bëggee ñoom ñëpp quoi.
Dëgg la.
Jaa ngeen
Mais xam nga, des fois damay laaj artistes yi. Benn affaire boo tàggatoo pare, damay laaj lu ndaw rek. Ban jour nga gën a kontaan ci art? Ban jour nga jég nga xam ne man mii kontaan naa moom tey moom sama ginnaaw pandang su ma tëddee nelaw?
Non, man jour bi ma gënee kontaan mooy jour bi ma njëkkee fay xaalis bu bëri si art.
Cey jour.
Mu wóor ma ni jour boobu rek man dinaa defal sama néegu yaay ba mu ne booy.
Booy.
C'est la njëkkee kontaan.
Man maa dem école de sable, ñu woo ma fa. Boobu j'étais rêvé pour dem, dama doon rêvé pour dem fa. Ñu woo ma rek ma dem. Man xalaatuma ne sax dan may fay. Ma naan su ma paree, su ma amee 20 000 wala 25 000 ci 15 jours yi dina baax. Maodo, ñu jox ma enveloppe, may compter 10 000 10 000 yi te wa jeex. Mujj gi ki ma dendal, ma ne ko: "Lii màkkan la?" Mu ni ma: "Waaye jëlal." Nga naan ma yàkkan. Ma ne ko: "Waay yow."
Xalaatuma ko woon parce que maa ngi doon rêver pour dem fa pour am yeneen changement.
Sa liggéey la nag.
Sama liggéey.
Da nga koo liggéey rek.
Yeah, mais nag ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñi nga xamante ni, di gërëm tamit grand bi Ibou Sarr, nekk suñu kilifa, nekk suñu mag, baax, yaru, mag mu yaru moom. Di organiser festival bi, da nga naan ñii nekkuñu ñoom ñooy dem bitim réew di ñëwaat, parce que la mu saf ka ko macc ko xam. Te daanaka nag ñoom xam nañ la muy saf ndax ñoo ko macc, mais nag ñi ñun ñii ñoo xamagul li muy saf ndax ñun maccagunu, ñun dañ koy séen rek, mais Yàlla nañ ci teg suñu loxo.
Amin, amin.
Ah, dem fekk leen jël seen relève.
Amin waay.
Waaw, ngeen naan nu def leen ni, def leen nii. Après ñuy ñëw di leen jox teraanga ji seede Yàlla, Yàlla na ko Yàlla def.
Amin.
Mais nag ñu ngi bëggee ñi nga xam ne ñoo safoo Tacko TV. Maa ngi woon yëmbal, des na ci beneen ay yeneen i numéro, yeneen i numéro des na ñuy fecc, yeneen fecckat yi, yu jigéen yi, soit yu góor yi, tëggkat yi, ah, waykat yi, ñi nga xam ni ñëpp mën naa waxtaan ak ñoom ci wàllu aar. Du ma waxtaan ci leneen lu dul culture parce que xaw ma leneen, lii laa xam, lii laa dëxëñ, def ci ay jaar ci fu ne, dugg ci fu ne, samay mag doon ko. Ibou Sarr mii doy na seede, ñoom Baye Mor. Ah, ñoom Libaas, ah, Pape Samb fii, sama xarit yi, ñoom Balde, ñoom Ndooyi, ah, ñoom ñëpp ñu ngi bitim réew, ñoom Omar Balde, ñoom Pa Yoro, ñoom ñëpp ay grand yëlli cuun, ñoo ñëpp. Ñoo ñëpp liggéey na ak ñoom. Donc su ma fi ñëwee tey war naa fee ñëw. Di bëggee ñi nga xam ne ñoo safoo Tacko TV nag, abonné leen ngeen di seetaan yu neex yi. Ah, di waaj nag yéen ñi nga xamante ni képp ku nit ameel bor na nga ko fay, xam ni màggal gi ñëw na.
Dëgg la. Dëgg la.
Màggal gi da ngay dem Touba wala da ngay?
Waaw, xam naa nag Marseille lay màggale incha Allah.
Waaw, léegi affaire bi dañ ko décentraliser. Yow màggaleel Marseille.
Waaw.
Xam naa sax mën naa la faa fekk fan yii man ak Maodo.
Fa lay dàqee sax.
Ñu ngi lay bëggee.
Bëggee naa.
Maodo, su ma nee la tëjal nooy def?